Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, yéen bokki taalibe yi nga xam ne yéen a féete fii ci Milan ak li ko wër, ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yebal ma fi yéen. Xam naa yéene ju rëy jum am ci yéen, ba su ko mënoon kenn ku ne day ñëw ba jàkkaarloog yow, saafonteeg yow, bu la waree soññi soññi la, bu la waree ñaax ñaax la, bu la waree sant sant la. Te dafay am loo xam ne ak barab yoo xam ne ndaw lu mel ne man maa fay joti, ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada liggéey bi mu liggéey fii, liggéey ko ci bitim réew gépp ba ñëpp teg seen bët, ba mu làq ci ngërëmul Yàlla ak ngërëmul sëriñ bi, dooru wujji sëriñ bi. Fi mu ko tegoon fi la ko Seex Sëriñ Mamor jële ba àggale ko fu kenn foogutoon. Kon moom taxawaayu Sëriñ Mourtada la taxawee, moo tax faw dafa am barab yu muy mën a àgg ak barab yoo xam ne ku mel ne man moo fay mën a àgg. Ndongo su xeebu si mel ne man nga xam ne moom dëkk yu ndaw yépp fu ab taalibe ne war naa faa mën a dem, xamal leen kan mooy Sëñ Muntaxa, wax leen ay waxam, feddali leen it kan mooy Sëñ Mamor. Jàpp naa ne jéego yépp weesuwul loolu. Sëriñ Muntaxa dafa waxoon ne ci ak baaxam moo tànn Italie ne ma dem fa seeti taalibe yi, te boo demee waxtaan ak ñoom dana leen jariñ. Jàpp naa nag ba mu ko waxee rek ngeen am loolu, ba mu ko waxee rek la njariñ li ñëw. Ndax man ci sama bopp dama koy wax, man gisuma ci sama bopp lu ne ci man lu ma mën a jariñe kenn, waaye ba mu ko waxee rek la am. Dama koy misaal Cheikh Ibra ak tawatam ja, ba mu yónnee ci sëñ bi di wax ne sëñ Mortala demal seet li ma waxi sëñ bi, ne ko sama tawat ji yëgal ko sëñ bi nag, te boobu mënut dara, mënta yëngulub cër, buy jóg dañ koy jàppoo, dënn boobu di ko daa dikkal. Sëñ bi ne téye sëñ Mor ñaari fan ñett waxu ko dara, ba am bis moom kaay seetali ma sa baay ba xam nu mu def ca tawat ja. Mu dikk Cheikh Ibra ne ko lu la sëñ bi jox saafara sum la jox bi ngay ñëw? Mu ne ko joxuma dara de, dana ma naa la seet si ba xam noo def ci tawat ji rek. Mu ne yow da ngaa ne fa sëñ bi xamoo sëñ bi, xanaa xamoo ne sa bët yi ci la def saafara si. Bi ngay ñëw bët yim la xool nga dikk xool ma ci la def saafara si, wér naa. Nga xam ne bi muy delluwaat sëñ bi da koo gunge ba ci oto ba wér pelek, xool googu sëñ bi xool rek mu dikk xool seex bi rek ci la seex bi di wére. Kon moom mii ndegam moo fi nekkal sëñ Tuubaa, jàpp naa ne bu ma yebalee day roofu ci man, bu ma ko yëgee bu ma ko yëgul, ngir dimbali leen yéen, te ndimbal loolu nag yéene naa leen ko. Kon nag yàlla na ngeen ko jariñoo. Waaye kàddoom yëpp daal weesuwul yéene taalibe yi lim yéene boppam, mooy ñu dund sëñ bi te muurloo sëriñ bi te muurloo nu. Ndax sëriñ bi xéewalu Yàlla la goo xam ne ku ci bokkul yaa ci génn sa bopp. Ne ko Seex Sidé waxe woon, acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Ne ko yow sëriñ bi, am naar moomu la bàyyi wolof bi, wolof bi moomu la bàyyi naar yi, ñëpp a yem ci yow. Xéewal nga gu sun borom wàcce goo xam ne ñëpp la méngoo, bindee fi Yàlla yëpp. Sëñ Muntaxa nag xam gim xam sëriñ bi, xam njariñ li ci ne, te bëgg mu doon seen muur. Te sëriñ bi day xanaa doomu aadama moo koy nattable, doomu aadama.
Waaye lu Yàlla bind jox nga ko cëram. Doomu aadama rek mooy am ñuy def nii ak ñuy def nii ak ñu koy nattable. Waaye lu Yàlla bind xam nga kuy Sëñ Tuubaa. Malawul ala xam nañ kuy Sëñ Tuubaa. Tur wañ ko fay wooyee mooy al Abdul Qadim. Al Abdul Qadim. Mulkul alil baaqil qadim jaalani asna qadim liman lahu fadlun yadum. Foofu lañ décrété tudde ko asna qadim. Mboolem ñiy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ca jiitu, moo ca gën a kawe. Te benn naar boo xam ne wali kaamil la, ñu baree bare xam nañ ko, Sëriñ Saliou fonkoon ko lool, Sëriñ Mouhamadul Habib. Ne daa tëdd guddi gi sëriñ bi, nee na sëriñ bi ne ko Anas de ñëw na fii ci man, ne ma ñu bari dañ may tudde Xaadimu rasul, waaye nañu xam ne man mii duma Xaadimu rasul, yow mi jaay Xaadimu rasul. Kon ñu jëkk ak ñu mujj ñëpp xam ko Sëñ Tuubaa. Dama jëlale sax diggante nit ak jinne, waaye ni Yàlla bind yi ci des sax xam nañ Sëñ Tuubaa. Nit mooy nattable ndigul Sëñ Tuubaa, muy wax mu di ca teg baat wala muy def la ko sopp, waaye mbindee fii ci des yépp misaal mi ma ci joxe rek mu gën a gàtt. Te loolu dafa jege ci man. Ñoo xam ne ki ñu am war nañoo xam ki mu doon. Bisi mi nekkee ci géej gi, sama maam mu ñuy wax sëñ ma xujja Ture, ma xujja uma, maag sëñ Xalil mii suñu maam la. Bokk nañu sëñ bi seexaloon, xam sëñ bi mu laa daa dem ci géej gi ëpp na 300 seex. Bi muy dem li ëpp ci yoon wi defar na ko door dem. Moom moomu nag daa faatu gannaaw sëñ bi, amuñ luñ ko saraxale, jamono ji naqari na booba. Ñu toog ba ci bisum ñaan nga rek ak njamala ñëw ci kër gi, daal di yiis toog bañ a demati. Ñu xool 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 xamuñ niñ koy def, ñu ne njamala dagan na, ñu ne waaw ñun nañ ko rey, ñu daal di koy loj comme gileem. Réew ma ñëpp lekk ci ba rek, ñoom par hasard dañoo jàpp ne lu gaar la rek, fàtte nañ ko, ñu toog. Bisi mi ngi bisee nag ba ñëw sa noosi, ba jóge fa di tukki nag di dox di ñëw war a jëm si Daaru Salaam. Ba mu rombee seen dëkk, ñu ànd ñoom ñëpp siyaare si ko, ne ko ñun ñii ñooy njabootu ma xujja umma. Bañ ko nuyoo mu ne waaw, seen baay daana ma siyaare si géej gi, ndax bisum ñaan ga gis ngeen jamala ga ma leen yebalal. Ndax bisum ñaan ga gis ngeen jamala ga ma leen yebalal. Seen xel dooru del su ñu xam ne njamala gu jeg-jeg jóge ci àll ba ñëw ci kër gi boof na rey leen ma nangu wut a dem. Xam nañ ne loolu sëñ bee ndeke sëñ baa ne ca géej ga yebal ak njamala ca àll ba ne ko demal kër ma xujj ñu rey la lekk la. Njamala ga dégg ndigalu sëñ bi ñëw def loolu yi. Kon nit yi nattal ndigalu sëñ bi, waaye lu Yàlla bind leneen xam nga koy Sëñ Tuubaa. Mu teg ca ne leen damaa xam yi fi doomi soxna rek, bu doon aw naga wala ay xar da ngeen defee ne léwut yëfi jàmbur la, moo tax yebaluma ñooñu, moo tax ma yebale leen njamala ba ngeen xam ne yoonu kenn niwu ci. Kon sëñ mën na kanamam waaye mën na gannaawam. Ma ngi ci géej gi di lijjanti la muy lijjanti, waaye mi ngi ci jéeri ji di lijjanti li muy lijjanti. Xam nga am na bis bi mu jógee ci île bu kiimaane boobu yi, mu toog Samba Lawbe. Waaw nag jàmm am na, xel yi dal na ci Samba. Mu jékki-jékki di wax sëñ bi ne ko man daal la ma tàmmoon ca Sénégal te gëj koo mos la sama xel mépp nekk rek, man daal tey jii moo ko amoon. Mu ne ko lumu? Mu ne ko ceebu ganaar. Bi kàddoom di daanu ñu gis boolib ganaar ci kanam, boolib ceebu ganaar bu ñor xom. Sëñ bi daal ne xanaa li Amadou Fadie maa fi jaarate, xanaa li Amadou Fadie maa taalib, te kooku taalib Sëñ Tuubaa la. Waaw, kooku taalib Sëñ Tuubaa doo ko indi, da nga indi ñu ko yaakaar, seen poids ci Yàlla, seen daraja ci Yàlla, liñ mën ci Yàlla, liñ mën ci nguur gi, nga door indi Sëñ Tuubaa kan. Sëñ dem mi ngay wax Seetlu ko boobu ba nga tàmbalee gis ku baax ba nëgë ni mas ngaa gis ku yor xol bu baaxee noonu, ku nangu lii mu nangu, liggéeyal Sëñ Tuubaa ba mu gërëm ko, ne ko waxal li nga bëgg. Mu ne ko dama bëgg taalibe bi bu def lu mu war a def ba sawara yey ca, jox ma kàttan ñu yan ma lañ ko war a yan te moom mu mucc. Si mu ne ko sa borom nangu na li nga wax, waaye nag sas na la guddi gu ne na nga fanaa, na nga julli ñaar rakka, téereb kaw bi ab rakka, téere suuf bi ab rakka, ab kaamil mooy saw sas. Mësu koo bàyyi ba ci bis bi sëñ bi ñëwee Tuubaa, ñu indi sëñ bi, mu ne ci oto bi, sëñ Basiiru ne ci ak sëñ Balla Coro ca kanam, ak ña ànd ak sëñ bi ca gannaaw. Biñ jugg see Tuubaa mu jaar kër sëñ Daam, sëñ Basiiru taxaw fekk muy naafile ba ci sóoratul mulki ñaareelu rakka bi. Sëñ Basiiru nuyoo ay yoon yoon, mu kon dem njàngam rek daaraar. Sëñ Basiiru dikk ba tolloog moom ne ko sëñ Tuubaa laa àndal te mi ngi ci bunt bi, mu dagg julli gi. Keroog la ma sa dagg, la ma sa manqué, te bañ dencee sëñ bañ ko waajalee ba noppi ci moom, ba mu jëlsee ci yor yor fay na ñaari rakka ya, ndax ndigal la, yàqalu ko dara julli yor yor, yàqalu ko dara ci njàngale ko sëñ Tuubaa defara ko. Moo tax ñu war a bàyyi xel bu baax a baax a baax ñiñ am ñooy ñan, kiñ am mooy kan. Ñiñ am ci ñu baax, kenn ku ne bis boo xëyee rek fabal kenn def ko sa royteef, fabal kenn di ko xool, di jàngat fi mu jaar ak sëñ bi, di jàngal li ko sëñ bi defal. Boo ko xoolee di ca roy, kenn du la mën a yóbbaale ci leneen. Sëñ bi nañ gore, nañ gore. Cheikh ba daa wax ne lu ne mën naa koo joxe ba mu des ngor gi, ndax ci lay liggéey li sëñ Tuubaa. As gor day gore. Buñ gore du yemale, duñ yemale sëñ Tuubaa ak dara, duñ yemale sëñ Tuubaa ak dara. Wax naa ko barki dem rek, murit bu ne na xool ne sëñ bi ba muy jóg di liggéeyal yàlla, sooyee nu moo taxoon, dimbali nu moo taxoon, dox suñu digg sawaraa taxoon. Kenn ku ne mu defal la loo xam ne mënuloo ko sa bopp, te fa nga jëm moom képp nga fa yaakaar, kooku waru ko yemaleeg dara. Dara warta dox sa digg moom. Du yëngatu àdduna, du puukar yi àdduna, du dari àdduna. Sëñ Tuubaa nga war a teg ca kaw. Doo nang ko wax jëm ca, doo ko wax ko laal, doo ca am maslaa sax, leneen nag nga door caa wax. Waaye Sëñ Tuubaa moom tegal fële. Waaw. Sëñ bi dafa man boppam de, te suñ borom won na ko ci azal ñi ko war a yaakaar ñëpp, te bu ko sooboon booba kum ca bëggul nga bokk ca doo ca bokk. Mooy leen jéer xool leen ba xam ne ñii neex nañ ko mu boole leen ci. Waaw, ndax sallallahu alayhi wasallam dafa tànn ba noppi ci yow ma alastu bi rabbikum, geesu ne ko Ahmadu tànnal. Nee na foofa laa tànne mboolem ñi ànd ak man. Kenn ku mën a ñëw fii bokk ci te bokkoon ca, bokkoo woon ca tànn googa mënta am. Moo tax bul yedd kenn ku ci bokkut, bul yedd kenn ku ci bokkut, ndax nit mën na cee bëgg a bokk te du ci mën a bokk. Ki ci bokk it du ci mën a génn mukk. Ku ngeen gis mu génn ci da cee bokkutoon. Ku ngeen gis bu jàpp Sëñ Tuubaa ba ko, Sëñ Tuubaa ko jàpputoon. Sëñ Tuubaa kum jàpp doo rëcc. Waaw, Sëñ Tuubaa kum jàpp doo rëcc. Ndax dana la woon ci boppam loo xam ne doo bëgg a gis keneen, kenn du la man woon leneen it ba nga gis ko. Sëñ Tuubaa bu nee ci xol leneen du ca xaj. Am murit benn bët la war a am te Sëñ Tuubaa rek la koy xool, benn nopp la war a am te Sëñ Tuubaa rek la ci war a déglu. Damaa bëgg ngeen bàyyi xel xasida yi Sëñ Tuubaa yii mooy suñ lépp. Na ngeen jaayante buñ koy jàngati ngeen ànd na tekk déglu ko, ndax bu ñuy jàng xasida ku ko dégloo tax. Saay saay sax buñ ñëwee ci seen yee ñuy def dañ cay concentré wu am ci fulla ne ca, duñ ko booleeg dara, te loolee di leen di bijj yóbbu sawara. Kon nun lii nga xam ne moom lañ yaakaar mu bijj nu ba yóbbu na àjjana, gunge nu ba àjjana, te buñ demee ba àjjana dañ ko fay jàng. Loolu buñ koy jàng fii murid buñ da ngaa war ne tekk di ko déglu ba mu àgg, looy def nga door koo def. Te Sëñ Tuubaa nee woon na sama xaside yii ku ci bàyyiwul ñuy jàng di ci borxal ay wax, dañ la borxal ci sawara. Loolu yéenewu ma ko benn murid. Nañ joxaat xaside yi cër te fonkaat ko. Ku ko ci jàpp na nga ko war a jàppe, Balaa sëñ bi ñëw xasida googee moo lay fekk ci bàmmeel, doon wéttal wu lay wéttile, doon janaaw loo xam ne ca ngay yéeg ba mu yóbbu la àjjana. Waaw, kon nag wasita la boo xam ne wasila la boo xam ne kenn du ko caaxaane. Ma bëgg ngeen téyewaat ko bu baax a baax a baax a baax. Ma bëgg rek ñun ñëpp ñu bàyyi xel jamono ji. Xat na, yàq gi bari na, jumtuwaay yi yàq yi yomb na, te am nañu njaboot. Kon message bépp weesuwut kenn ku ne xam ne am na responsabilité bu rëy ci njabootam. Ndax sëñ Tuubaa mii mu xam, sëñ Tuubaa mii mu mos, sëñ Tuubaa mii mu dund, mu sàggan ba ak njabootam mucc ca, ak njabootam du ko mos, ak njabootam du ko xam. Bu ëllëgee njaboot ga daana taxaw ci diggante mag boromam ne ko kii ma defutoon ni ma war a def, moo ma jaarale wutoon fi ma war la jaarale ba xawma sëñ Tuubaa mii. Koo xam ne bi yomal xiyaamati akbar jotee, baaha bi allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra, nee na suñ borom ci boppam moo may yëkkati di ma ndamoo ci diggante sang yu tedd yi ak gaañu baax ña. Ne ana ko am jaam bu mel nii? Buur yi doon wax na ay buur lañ, nañ ma ndil jaam bu mel ne Allah Abdul Qadim mi. Yonent bi ci bopp mi di yëkkati ko. Yonent yi weesu woon yépp yonent bi yëkkati sëñ bi ne ana yonent bu ci mas a am kii mu doon sab xadim? Kenn amu ko. Waaye sëñ bi nee na li ma yàlla defal bu yonent bi jàllee, saxaaba yi jàll, aqtaa bi ñëw, ñuy natt seen àndaar, kenn ku ne ñu natt sa àndaar noo yaroon sa jamono. Bu ñu agsee ci man, man du ma jóg. Borom jamono yooyee doon jóg di natt seen àndaar ba xam fees na am feesut, te ku ci feesle yonent bi dana la tagg ci kanam ñëpp ba nga ne ko man day tagg yii su ma sañoon doo ko bàyyi, ndax lii moo ma daqal dem àjjana. Waaye bu feesut danaa la tànc di la tànc ba nga ko ne lii de suturaal ma ndànk yóbbu ma sawara moomu gënal ndax gàcce. Nee na bis boobee nag bu ñu agsee sama tur du ma jóg, fi ma toog laay toog. Sama njaboot ñooy jóg di def la ñooñee doon def, di def la ñooñee doon def, di def la ñooñee doon def, ba mbooloo ma ne moo ana ki nga xam ne bañ tuddew turam ba tey moom jógut, waa këram rek ay jóg di def li gaañu baax ji daa def. Nee na ku mënta fexe ba ma am loolu maa la defal, waaye yow defaloo ma dara. Kon nag ñëpp amu sas, ñëpp amu sas. Kenn ku ne da ngaa war a roy Sëñ Daam Abdourahmane mii, ki am xolub murid yëpp mucc te moom mu loru. Loolu kenn ku ne foofu nga war a ne. Kenn ku ne sa moroom murid dalaa war a gënal sa bopp. Kenn ku ne boo xoolee ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall, dégg naa ko Cheikh Abdoul Ahad mu di ko nettali, mu ne Sëñ Fallu ko nettali, ne ko dafa am bis sëñ bi ne ma Fadilu boo xëyee nanga fi xëy si. Fekk nekk bis boobu jox na Cheikh Ibrahima it waxtu ñu war faa dase, ñu tase fa ci yor-yor. Nee ñu toog tuuti sëñ Fallu jóg, sëñ bi jóg daal ne Falilu kaay, mu ñëw, mu jox ko këll bu benn bu def yàpp ganaar, ne ko yóbbu ko ci Ibra Fall ngeen xewli ci. Nee na ma ñëw ne Seex de bismillah, sëñ bi ma ko jox, nee na ñu xewli ci. Mu ne waa Mbàkke xaj bokk ak borom déedéet, ba noppee rek ma mos ci. Ne ma ne ko sëñ bi ma jox ndigal ne nañ bokk, mu ne ko déggal li ma la wax rek, xaj bokk ak borom. Loolu sëñ bi bañ nanguwutu bokk ak moom. Nee na ma mos li ma mos jox ko. Ne diggante boobu nag sëñ Fallu yi nettali sëñ Blaat. Nee na diggante boobu sëñ Fallu ne ko ma daal di ko ne waaw ay Cheikh Ibra yow daa am lu ma la bëgg a laaj tey nag. Sa waa ji ba nga ko xamee ci Mbàkke Kajoor ak njaareem gii, loo gis mu soppiku ci moom tey boobaak léegi? Mu ne xanaa bi jaaw bi, waaw bi jaaw bi laa ci xamutoon te xam ko ci léegi, waaye gisuma ci moom leneen lu soppi ko ci moom ba mënu fee raw. Farlu ga, maandu ga, xam-xam ba, baax ga, wilaaya ga, man mënumaa gis lu ciy dolli ko ndax mënta raw. Bi jaaw bi daal laa gis te gisuma ko ci moom. Nee na ma noppi jiitu ko ci sëñ bi, mu ne ana Ibra Fall? Ma ne ko maa nga fa, waaye moom de daa nanguwut a bokk ak man. Lu mu wax? Mais ma ne ko moom de dana xaj bokk ak borom ba, daa lekkal ba noppi jox ma. Nee sëñ bi ne ko ci Ibra Fall, Ibra Fall Mbàkke Kajoor ma daal mooy moom tey mi rek.
Waaw, nañ xool fa mag ña ne woon. Waaw, nañ xool fa mag ña ne woon, nga xam ne seenu bëgg sëñ bi, seenu xam sëñ bi, te yëmut ci ñi doon murit sax, waaye képp ku amub cër ci Yàlla baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya ay. Waaw, ku xam dara ci ab cër xam nga ne Sëñ Tuubaa du moroom kenn. Benn naar dafa ne ci gànnaar, biñ jàppee sëñ bi yóbbu ko ci géej gi, fekk da ko bëggoon lool, daa ko waxtaanee ak Seex Sidiya Muhammad al Hayy, Abdul Hayy la tudd. Mu ne sëñ bi gaa ñi ba yàkkamtiwu leen waay. Mu ne sëñ bi, mu ne Seex Sidiya, man de si Ahmadou Bamba ni ma mel ci moom ci xër, bala ma am jàmm rek teg ko bët. Mu ne ko danaa la fa yóbbu. Bi Seex Sidiya yégéen si mi jàpp nañ ko, mu woo ko mu ñëw. Mu ne ko sa waa joojee di tubaab bi dañ ko jàpp de, dem na de. Fi mu toog rek fi la daal di gumba, mëntut a gis, mëntut a gis, mënta gis ba juróom-ñaari at yi mat ba si mi ñibbisi. Bi mu ñëwee Daaru Manaan, Seex Sidi yëg ko daal di koy woolu, mu ñëw, mu ne ko xibaar bu neex da laa lay wax. Mu ne ko sa waa de ñëw na te dara jotu ko, tubaab yi mënuluñ ko dara, ñibbisi na de. Mu daal la xifeet, daal di ko ne bala maa amati jàmm dama ko teg bët. Seex Sidi daal di koy booleeg ay ndaw ne ko yóbbu leen ko ci sëñ bi. Biñ laataa egg fekk na sëñ bi yónnee ay ndaw di ko gàttandu. Bi muy jub kër gi rek fekk na ay ndaw ñëw naan ana ana Abdul Hayy, ana Abdul Hayy, ana Abdul Hayy. Mu ne maa ngi nii man de Abdul Hayy laa tudd. Ñëw luy sëñ bi. Mu egsee sëñ bi ne nañ ko daal dal ci ak ab dal. Ñu dalal ko. Sëñ bi yàq koo gis lool nag. Bi mu ko woo ba mu ñëw fekk na sëñ bi àndaale na am mbuus def ci ay yére ak i barkeelu ak yëpp, laj koroñ ak suuf ñaan suuf seeg yëpp teg ci wetam. Mais gis ku ci ne xool sa morom waxuñ ab diir. Biñ tàmbalee wax nag naar bi ne ko waaw man sax bëgg na ma xam ba xam maag yow ku ci ëppi at, ku ci mag. Sëñ bi ne ko waaw foog nga yaakaar naa maa la mag de, ndax fàttaliku nga xar moomee nga xam ne gaynde ga da koo rayoon, saxarum baay ma gaynde ga rayoon, ndax fàttaliku nga ko? Mu ne ko loolu nag dañ ma ko netti looy mënuma ko fàttaliku ndax sama ngénte la xewoon. Sëñ bi ne ko booba xar ma dafa nàmp cib xaj te nar la koo tudde, te nga doon sama taalibe te bëggaluma la loolu, moo tax ma yebal gaynde ga mu rey xar ma bala ngaa ñëw. Moo tax bëgguma ñu tudde la xar moo xam ne xaja ko ma nàmpal. Waaw, moo tax nag maa yebal gaynde ga mu rey xar ma ngir ñu bañ la koo tudde xar mu mel noonu, ndax dama la doon waajal ndax da ngay sama taalibe. Waaye waa Mbàkke yaa mag fuuf de ko yaa mag. Sëñ bi ne ko nag waaw kon nag mën ngaa ñëw ma ñaanal la, waaye boo demee na nga jaari Njaañ doori ñibbi. Mu génn ak bagage yi, ndeke mbuus mi sëñ bi def na ci li ñu ko war a sànge ak ñaan gi ak yëpp ak barkeelu yi, te moom xamul li xew. Mu génn war gileemam taseeg Seex Ibra ci bunt bi. Seex Ibra ne ko naar foo jëm? Mu ne ko sëñ bi damaa yeey waaye da naa jaar nga Njaañ. Mu ne ko da nga yàgg Njaañ de. Loolu la wax. Mu ne waa da nga yàgg Njaañ de, naar da nga yàgg Njaañ de, waaw da nga yàgg Njaañ. Ba mu egsee Njaañ rek dafa daal li mel ne lu tooy, ñaari fan la fa am faatu, ñu suul ko fa. Foofu lañ ko denc, ña ngi koy siyaare ba tey. Ko wa dem da nga ko gis. Waaye wan la ñi am ab tomb ci wilaaya niñ xamee sëñ bi, luñ sori sori dafa mel dañu am connexion ak sëñ bi. Waaw, de kenn koo xam ne am nga benn tomb wilaaya xam nga ne sëñ Tuubaa moo doon yonent bi zaahiran wa baatinan, zaahiran wa baatinan. Fii sax la ñuy am ñuy natt, waaye gànnaar moom ñëpp a ànd nangul sëñ bi, ñëpp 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 xam nañ sëñ mooy kan. Ndax gis nga Ahmadu ibnu Buddin moom, waaw Ahmadu ibnu Buddin nga xam ne ci tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ci muqaddam yi mag yi la bokkoon, amul cër lool, waaye àgg na ci yónnee sëñ bataaxel ne ko boo gisatee Cheikh Ahmad Tidiane nag ma ko jottali sama nuyoo, boo gisatee sallallahu alayhi wasallam nag ma ko jottali sama nuyoo. Sëñ bi ay fan lañ ca teg mu jottali nuyoo ba ñooñu, bind ko bataaxel ne ko sallallahu alayhi wasallam nuyul naa la ko delloo na lam nuyoo, Cheikh Ahmad Tidiane nuyul naa la ko delloo na lam nuyoo. Loolu moo ko def xaal amatul jàmm Ngir tontu loolu bàyyiwu ko ba ni mu génnee àddina. Bi mu génnee àddina fa sëñ bi nekk ak moom ëpp na 200 kilomètre. Waxtu timis la si mi yeble ne nañ dem jaalale ma ko joxe ñaan gi te faatoogut. Ndax booba nee na Seydina Jibril moo ñëw ci moom ànd ak malaayika di jëli ruu gi. Daal ne li ko may nag moo rafet njort gi mu rafet njort ci sëñ moo ko may daraja jooju. Mu daal yónni ay ndaw ne dem leen jaale leen ma ko. Ndaw yi bi ñu egsi ci njël lañ egsi, war ay gileem ci njël lañ egsi, fekk ñu di ko door a dogg li ci biir xayma bi te waa kër gi yëguguñ ko. Kooku bi mu génnee yem ci ndaw yi sëñ bi, ñu ne ko sëñ bi nu yónni di ñu jàll si, mu ne mi ngi door a xew nii di waa kër doom yi sax yëgguñ ko. Ñu ne biig de lañ yebaloon, mu ne ah mi ngi nii door a faat. Kooka fam teg sëñ bi moo ko may daraja jooju. Waaw, kon sëñ bi li ci ne dëgg-dëgg mën si ko waxtaan, ndax boo ko waxtaanee day mel ne day nur leneen, waaye sëñ Tuubaa kenn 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 du moom. Liñ amit kenn kenn amu ko, waaye yàlla nañ ko xam ndax ñu muurloo ko, yàlla nañ ko xam ndax muurloo ko. Moo tax nañ góorgóorlu njaboot gi, nañ góorgóorlu njaboot gi, nañ góorgóorlu njaboot gi bu baax. Sëñ Mor laa wàccoon ak yéen de, du layoog sëñ Tuubaa ci yéen ëllëg mukk, ndax def na li mu war a def. Waaw, bàyyi na fi it njaboot, bàyyi na fi sëñ Mamor, tànk yi sëñ Mor laa doon doxit mu di ko dox. Kon nag ubbil na leen ay këri sëñ Tuubaa, këri lislaam, bàyyi fi ñu mën a jàngale seen diine. Lu des ci yéen la dese. Doom yi am nañu responsabilité ak ñoom, nañ leen jàngal seen diine, xamal leen sëñ bi dëgg dëgg sëñ Tuubaa ba mu ne ci ñoom. Sëñ Tuubaa kooku xas won du gisati leneen, lu mu gis rek daa desee mos sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dàq lépp, waaw, moo dàq lépp. Kon nag soññi leen, sant leen, gërëm leen, loolu rek ay tànk yi. Waaw, di leen wax ne nag yàlla na ngeen gën a am ndam ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Amoon ngeen ko, waaye yàlla ndam li yokk. Ndax naka jekk li may wax, Italie di suñ gannaaw ci liggéeyal sëñ Tuubaa, te nun ñii ku ne mën na koo seere ci liñ def ci yoon wi ak liñ def ci Tuubaa. Waaye bu sëñ Muntaxaa jekkee jekk jiital leen ne wut leen i giri te liggéey jumaa ñëwagul, ngeen ne ci liggéey bi far ñëw, sëñ Tuubaa ne ko pëkk pëkk ne ko wootal jumaa ji. Yéen xam ngeen ne desu leen gannaaw ci liggéey bi. Waaw, kon nag jom ak fulla ak fayda rek moo leen di yóbbu fu ngeen di man. Waaye sëñ wàccoon ak yéen. Yal leen yàlla sàmm, yal leen yàlla aar. Sëñ Moustapha Imam, maa ngi leen nuyu bu baax. Li bokk na ci seenu jagle, imam jumat imam. Maa ngi nuyu sëñ Ahmed ak kilifa yi daayira yi yëpp rek, bàyyiwuma kenn, ak sëñ Moussa Diane ñëpp rek, ku ma tudd ku ma tudd. Si maa ngi ñëw ak da kuréeli daayira xasida yi, kuréeli daayira xasida yi, maa ngi leen di delloo bu baax ab nuyoo, leen sant bu baax. Noonu rek la seen njàng mën naa soowee réew mépp, waaw, waxuma réew mi sax, waaye mën naa soowee réew yi jullit yëpp. Ne leen ci rek te bu leen ko booleeg dara. Kon nag sëñ Xalil mii ni mu demee ci man, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Ñoo sama dooma, waaye sama rakk yi ñoo bokk ci ndey jege loolu. Waaye nag loolu lépp li ma jàpp ci moom dëgg-dëgg mooy jub gi ak pas-pas bi am sëñ Tuubaa. Waaw, waaye loolu du kiimaan ci sëtu sëñ daam. Sëñ daam moom niñ ko war a wonee, barki dem rek laa wax télé As-Samadiyya ne nañ def émission bu yaatu ci moom, ndax niñ ko war a wonee dafa des, waaye dañ ko war a wone comme modèle. Jàngalekat alxuraan bi mel ne moom ak xam-xam bi mu am, nga xam ne alxuraan jee tax kenn du tudd xam-xam bi, waaye ni mu mën a jàngalee alxuraan ni la waroon a mën a jàngalee xam-xam. Waaw, sëñ Bàggi bu dara wax ne sama njàngaleem xam-xam mi tax na ñu bari defe ne du ma jàngale alxuraan. Sëñ daam njàngale alxuraan ma tax na ñu defe ne amul xam-xam du jàngale xam-xam, te ko ci ne la nga ne dafa tax mu nëbb la ca des. Sëñ Tuubaa mel noonu. Dafa am bis mu ñëw sëñ Mbàkke mu tawat, sëñ Tuubaa nga xam ne ñi ko toppoon ñoo defaru, kenn du ñoom. Sëñ Mbàkke ne ko tëdd mënut dara, bañ defe ne day dem, ñu woo ko ne ko sëñ Mbàkke ku mel ne yow da ko war a jege, ndax xam nañ ne li ko dese bëreetut, di ko toppatoo ko te yaa ci gën. Mu xool ko xool daal, ah demut fenn de, da di nax rek, demut fenn. Daal di génne mbubbam ñu julli woon nañ ko ko solal, daal leen woon gannaaw. Man sëñ Tuubaa 15 yi ma waxoon ne, yi ma waxoon sëñ Mbàkke ne moo koy jullee, man mii ci laa te dégguma. Am na ñum limoon ne moo leen di jullee, man mii ci laa te faatooguma, moo ko jullee. Sëñ Mbàkke wéraan na ne cocc, dara jotutu ko, dellu ci jàkka ja wéraat ba jullee sëñ daam, jullee ñam ko waxoon ñëpp bañ mat, mu door dem.
Waaw, ku ko Sëñ Tuubaa waxoon ne yaa ko war a jullee rek, digal naa la nga jullee diw, digal naa la nga jullee diw, ñooñu ñëpp moo leen jullee. Dafa amoon cër ci Sëñ Tuubaa bu rëy rëy. Xam nga boo seetloo rek bi mu nekkee, bi sëñ bi ñëwee ngan gi neex lool, waaye fi ko sëñ bi toogloo rëfut. Ah, da nga ne kay, waaye damaa digaloon te li ma digaloon ci laa ne, te déggatuma ci moom leen digal. Ba ndaw li ñëw jóge Daaru Salaam ci ngan gi ne ko sëñ bi nee na nga ñëw te ànd ak Mouhamadul Bachir. Fekk mi ngi bind aliou sëñ Basiru ba toll ci rax radiyallahu anil mu'minina, waaw ga la toll ci di ko bind moom it mi nii ne ci àggaliwu ko, dana ñokkit ak xalima ga ànd ak moom ñëw. Sëñ bi ne ko fu mu toll, mu ne ko mi ngi nii, mu ne laxa radiyallahu anhu, mu ne ko ok, mu ko day firndeel sama liggéey bi nangu nañ ko. Laxa radiyallahu anil mu'minina is yubayi'unaka tahta shajara. Yi fi kat du jeex, dama leen ko yéene rek, waaye kooku topp du jeex mukk. Kon nag ñaan bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Yaa ak sëñ Mbàkke Jenn nag bokk yi fi ne yëpp rek, xam naa ko lim jum, waaye moom ñu ngi siyaar yi ñëpp rek, leen ñaanal ñaan ko ànd ak yéene nag. Waaw, njabootu sëñ Sohaybu bu képp it maa ngi leen nuyu. Daayira sëñ Sohaybu bi ñëw nañ fi ma toog nag, damaa sëñ ca bedd naan daayira sëñ Sohaybu bi, ndax damaa ñëw ci tur sëñ Tuubaa, moo tax du ma bëgg a këre, waaye yëg naa leen te bàyyi naa leen xel. Kër yëpp lay nuyu nag rek, ndax damaa ñëw ci tur sëñ Muntaxa.